Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaarewaat bu baax a baax. Ñu ngi fi nag ci bis bi nga xam ne sëñ Lamine Saw woote na ko tey, muy sant Serigne Touba ak dajale bokkam yëpp ak i am di jàmmam. Ñu ngi fi nag ak sëñ Omar Saw di taawu sëñ Lamine. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci laaj yu gàtt rek jëm ci waajuram mu tedd bi. Salaamaaleykum sëñ Omar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di lay siyaar, di rafetlu seen teewaay fii, te lépp dara waralu ko lu may tasaare lu baax, ngir lu baax fu mu nekk rek war naa mën a gën a yaatu, ku gën a sori ci àdduna war cee mën a jot, war cee mën a roy, daal di ciy jariñu. Léegi jumtukaay yi nag mooy jumtukaay yi ko man. Kon nag seen taxawaay bi rafetlu nañ ko, di am mbégte ci tënk bu ñu bëgg ñu tënk ci suñ waajur wi di suñu royukaay, di royukaay ñu bëri it ci yoon wi, rawatina ci lislaam.
Naa dama lay téyel waxukaay gi rek sëñ Omar, laaj yu gàtt lay doon rek. Ginnaaw bu sa baay bu tedd bi sëñ Amsatu wax na ci càllala geeg yooyu, buñ la bettoon rek ne la kan mooy sëñ Omar Saw sa waajur, lan ngay wax?
Sëñ Mouhamadou Lamine Saw waaw, mooy sama waajur. Kan la? Boo mën naa ne alquran la, mën naa ne alquran la, xasida la, ci lay xëy, ci lay gont, ci lay guddi, ci lay bëccëg. Mën naa ne jokko mbokk la, mën naa ne jikko ju rafet la, mën naa ne jëfkatu lu baax la, mën naa ne waxkatu lu baax la, mën naa ne xeebu dara ci lu baax. Fu lu baax nekk rek dana fa dugal loxoom. Mën naa ne it misaal la ci ku fonk njabootam la, mën naa ne misaal la ci jokku mbokk, mën naa ne misaal la ci jub ak jubal, mën naa ne misaal la ci lewet ak njàmbaar, ak koo xam ne misaal la ci taalibe ba tey. Lépp loo xam ne lu jëm ci Serigne Touba kenn du ko ci jiitu. Siiw na lool ci bind xasida, waaye buñ xoolee li mu bind ci alxuraan bëri na lool, ëpp na sax 30 kaamil, waaye li mu gën a siiwee fi mu ne nii mooy mbindam xasida. Doon ko baax, doon jaamukatu yàlla boo xam ne moom ñëpp xam nañ ko, doon ko fonk njaboot, doon koo xam ne ku fonk yoon wi la ak yar njaboot gi it ci lislaam ak ci jàng ak jàngale. Kooku kon ku yomb wax la.
Xam naa sëñ Omar, laaj bi ñu koy toftale rek te xanaa sax ñu tëjee ko mooy ndax njaboot gi tàmbalee ko ci yow mi taawam, ndax ndono loolu fi mu ne nii fas yéene ngeen téye ko téyewin woo xam ne loolu ñu naan du ma mujjee puso bi mukk muy réer, ndax ku am baay bu mel ne sëñ Lamine day mel ne wàcc na yaa ci des. Kon loolu lan nga ciy wax di ko dénkaale say rakk yu góor ak yu jigéen?
Waaw, ndono li day ndonol mbaax ak ndono loo xam ne ku ko gis naw ko, ku ko dégg naw ko, ku sañoon mu nekk ci sa kër, ku ko amit war nga koo bàyyi xel, te it war ngaa kenn waru la jiitu ci la soññ ci nga tee ko. Moo tax ñu nit ci liñ man ci suñ kéemtalaay kàttan ñuy góorgóorlu, te mu ñu sonn saa ci jàng ak jàngale, ndaxte xam-xam mooy téye ndono. Xam-xam moom mooy téye ndono. Ndono lu mu mën a doon fi nu nii, bu xam-xam jiituwul rek ndono la day mujj raaf. Dangay gis lu rëy fenn, ñu fonk ñàkk fonk xam-xam tax mu réer. Nga gis loo xam ne lu ñàkk solo la, waaye ñu am xam-xam ba tax ñu rafetal ko ba mu niru lu am solo. Moom ne lim ñuy soññ mooy jàng ak jàngale, sàkku xam-xam. Moo tax gis naa ne yoon woowu buñ ci jaaree, lépp luñ bëgg a wéyal, luñ bëgg a yaatal, luñ bëgg a fuñ bëgg liggéey bi yegg mu yegg fa, dana fa yegg. Gone yi ñu ngi jàng alxuraan, yàlla dimbali na ko mu am ay góor, ay ñu mokkal ñoo xam ne ab lim du ma ko tudd. Nekki noonu yàlla dimbali na ko mu am ay jigéen ñoo xam ne ñu mokkal leen ci këram, ab lim la, du ma ko tudd. Loolu nag xéewalu yàlla la goo xam ne yàlla mooy tànn ci njaboot gu ko seef, mu njaboot gu ko soob mu def ci la ko soob ci lu baax. Yàlla def na ko fi, danañ góorgóorlu lu baax a baax ci jéem koo sàmm, waaye sàkku ci ndimbalal yàlla ak ñaanu kilifa yëpp.
Kàddu yi ngay tëjee, xam naa ñaan la goo koy ñaanal suñ borom gën koo yàggal te gën koo wéral, waaye bu ngeen amoon yéene yu nekk seen xol nga xam ne bëgg ngeen ko jëfal, loolu lu mu war a doon, mu doon kàddu yu soññee yoo xam ne moom ngay tëjee jotaay bi.
Waaw, kàddu yu tëj ji de xanaa ñaanal ko mu gën a gudd fan, gën a wér, ndax koo xam ne sa dund dafa am njariñ ba ñëpp ñu la xamul sax ci yeneen continent yi ñuy gis sa liggéey di ko naw. Am na ñoo xam ne sax dañu gis ñu naan sëñ Modou Lamine Sakho fu mu dëkk, ñoom yaakaaroon nañ ne ca mag ña la. Loolu lañ teg, dañoo jàppoon ne ca mag ña laa mag. Ndax dañuy dégg am mbindam, xamuñ fu mu dëkk. Dama leen altu Daaru Salaam bii dong la dëkk, ñu ne ma kon foofu la dëkk. Yooyu yëpp liggéey bu barkeel la, yàlla da ko, ndaxte moom ba mu dalee bind ak léegi ëpp na 40 at. Mën nañ ne magi murid yi ñu fi ne nii ñiy bindal Serigne Touba, mën nañ ne moo ci mag. Gisuma fenn foo xam ne nii ci jot a xam ci mbind yi ñu gis koo xam ne moo ko féete mag. Tey mën nañoo dogg ci ne moo ci ëppale lu mu bind. Loola nag lu am solo la loo xam ne liñ man mooy góorgóorlu ci baax a baax, jëm koo sàmm, gën koo yaatal, rawatina jamono ji nga xam ne ñu ngi ci jumtukaay yu bees yi. Luñ mën ci jaarale ko ci jumtukaay yu bees yi ngir mbind mi gën a yaatu, danañ ko def. Léegi nag ñun liñ koy ñaanal muy gudd fan ak wér. Lépp loo xam ne nag doom ju baax yéene na ko doo waajuram, loolu ñu ngi ko yéene ci lu baax.
Sa ñoom yaay ak sa ñoom tànt.
Waa ñoom di ñaanal ñoom it ñu gën a gudd fan, gën a wér, ndax ñoom yàlla dogal na ñoo ko jàppale ci liggéey bi, ndaxte amul genn koo xam ne kilifa gu mën a doon ngay dégg ak liggéeyam sotti te soxna ju baax nekkul ci gannaaw.
Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla dimbali nañu waajur yu baax, muy waajur yu góor ak waajur yu jigéen. Ñu ngi ñaanal Yàlla guddal seen fan, wéral leen, jàmmal leen. Sëñ bi nag moom, sëñ Modou Lamine, bu ko àdduna ñoroon fi mu ne nii, da nga fi gis yëfi àdduna, waaye àdduna du koo ñoru. Moom léppam daanaka mën na ne moom daal Yàlla rek ak sëñ bi. Moo tax daanaka yeneen yi ci àdduna yu ci bëri sax xamu ci dara, jéem koo xam sax, ndax da nga naan sax téléphone sax mën nga koo vocal fi mu ne nii ren ba déwén du ko gis, du ko xam. Kon li ko ñor te mooy alxuraan ak xasida. Bisub korite teewu koo bind, bisub tabaski teewu koo bind, teewu koo bind. Yàlla da ko mooñaale muy bëgg gi. Loolu nag ñun gis nañ ko, xam nañ ko, waaye ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy tànnal nit, di ko tànnal fa muy jëm, ndax moo ko tànnal liggéey bi. Mu doon ne ko ci ay baayam, doon ne ko ci maamam, waaye nag moo ci gën a siiw. Loolu nag ndono lu rëy la. Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ko. Bu fekkee ne mbirum àdduna moom mën nañ ne sax moom daanaka lu mu am da koy de, ndax moom lu mu am rek day jàpp ne moom moo ëppale ñëpp. Waaw, da ngay gis ne kii mënoon naa am lii, mënoon naa am lu ne, waaye moom day jàpp ne lu mu am day jàpp ne moo ëppale ñëpp. Foofu nag la doy lu yem. Li may wax rek ci misaal la, ci jikko ju rafet ak ci royukaay ak ci jaamu Yàlla goo xam ne wax dëgg Yàlla dafa mel dafa mujj nekk baax ci moom, doon aada ci moom. Njël lu mu njël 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 ba heure bi jotee da nga gis mu jóg yee ñëpp, nàmpatal ñi ci jaamu Yàlla. Ndax ñun dañoo ximmi rek xam jàng alxuraan ak yooyu lañ xam. Dañoo ximmi rek kër gi doon daara, ñu gis ne kër gi daara la. Ci environnement boobu la ñu màgg, tey loolu la ñu xam. Fii ku fi jógee, boo fi ñëwee, li fi fekk mooy alxuraan ak xasida ak yaru mag ñu baax ji nga xam ne am na lenn loo xam ne mi ngi fiy des, te ñu ngi ciy jéem a góorgóorlu ngir mu jëm kanam. Wa sallallahu ala Muhammad seen kese.
Soxna Ami Ly, ñu ngi lay nuyu di lay siyaare bu baax ci micro Khidma 28. Ngay soxna si sëñ Lamine Saw, yan kàddu ngay jëmale jëmu ju tedd jooju?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man maay soxna sama Lamine Saw Amili. Man Amili laa tudd, di soxnaam, di ko ñaanal gudd fan ak wér, te di la ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, bi ma fi ñëwee ak léegi réccu moo ko. Maa ngi sant Yàlla ak sëñ Touba, di sant sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, te sant sama ñaari waajur bi ñu ma tànnalee borom kër bu mel ni sëñ Mat Lamin Saaw. Musuma am ci moom lu ma naqari, musuma def dara, musta tàngal sama xol. Yar na samay gone, jàngal na leen, yërëm na ma it, iir na ma. Bëggul ko ko mere, bëgg na mbokk, bëgg na lu baax, jàng alxuraan, jàngale, jàng say jàngale. Maa ngi koy ñaanal ci xasaayiti sëñ Touba yi, li ci sëñ Touba ñaan Yàlla lépp, Yàlla ci sëñ Mat Lamin Saaw jot ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, jërëjëf.
Nijaay la, sama nijaay la, sama rakki borom kër la, waaye day ku baax, ku jullite, ku jàng alxuraan, borom maami kaang fóore yi, ku yërëm doom aadama, yiir leen, suturaal leen. Man de depuis ba ma dugg seeni loxo ba léegi jooyu ma dara. Daaru Salaam ba ma fa nekkee àll la woon, daf ma fa daan fekk ci léppam nag, ñaanam, xéewalam. Ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wér ak wérle, mu fekk lépp njabootam gi, te lu mu liggéey ci xasaayid yi Yàlla na ko sëñ Bamba fay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Bis bi nag moom, macha Allah, kontaan nañ bu baax, kontaan nañ si ñëpp, si teewaay bi yëpp. Di ñaanal suñu waajur bu góor bi, suñu borom guddal fanam lool te wéral ko, te mu làq ngërëm Serigne Touba. Li ma gën a marqué si mooy moom, maanaam ku am yërmande la lool sax si ak njabootam. Di ko ñaanal bu baax na. Ku ñeene dëgg-dëgg dund ba yóbbu ko Màkka, ziyaara ji Nabil Moustapha, dund ba njabootam gi aw ko ci daraja xasida yi.
Waaw, bismillah, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Ndeye Rokhaya, mu tuddee ma way juróom wu jigéen. Waaw, ñu koy ñaanal nag bis bii, Yàlla na da koy màggal ay ati at, Yàlla na koy màggal ay ati ati at, bu ñëw gën a neex, gën a baax, gën a riis. Ndax bu njëkk daan def rek togg laax jànkaami noonu mu daal di jeex, nga chaque at day gën a yokk. Ñun ñii tamit ni niñ koy jàppalee, chaque at muy gën a yokk. Loolu lañ koy ñaanal, ndax bëgg nag njaboot te dafa am but yërmande. Boo toogee sax mu jël xaalis na la am, wala mu fekk la ngay fóot wala ngay togg mu dindi xaalis na la am. Xam nga li ma la wax.
Yow la tuddee wajuram jigéen soxna.
Waaw, man nag maa ngi koy ñaanal man gudd fan ak wér gu yaram, lu baax li mu def ci ak njabootam Ñun ñu dund ba fay ko ko mu fekkee lépp. Suñu yaay ak suñu tàntay ñu ñaanal gudd fan ak wér, ñoom tamit ñu dund fekkee ak suñuy njariñ.